Aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Maa ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di ñaanal Sénégal gépp jàmm, di wax ne dama dégg genn kàddu léegi mu jóge ci Pape Alé Niang. Pape Alé Niang, maa ngi lay nuyu, di nuyu Sénégal yépp. Dama dégg nga wax genn kàddu, nga ne incha Allahu taala gouvernement bi dañoo nas ay pexe jële ab sëriñ Mauritanie mu ñëw fii Sénégal pour ne mu ne leen ñoom ñu fexe ne nañ fexe ba tëj Ousmane Sonko ci mois de septembre. Man na lay di leen nuyu bu baax a baax, di siyaare Sénégal yépp, di leen xamal ne la ma waxoon daal dinaa leen ci waxaat leen, muy sëriñ bu mën a doon ak ku mën a doon ku leen dig ni leen bu ngeen tëjee Ousmane Sonko mois de septembre da ngeen ko tëj. Ousmane Sonko ku ko tëj sa jabar dana la tëj. Ku mën a doon ku tëj Ousmane Sonko ci kaso bi, sa jabar dana la tëj. Wax naa waxati waxati, képp koo xam ne nii am nga yaakaar ne mën ngaa tëj Ousmane Sonko dund ci kaw suuf weeru Yàlla, incha Allahu taala du am. Képp ku ko tëj ci kaso bi, sa jabar dana la tëj. Foofu nag laa yem ak yéen. Xamu pexe mu ngeen mën a fexe, mais Ousmane Sonko nekkul ci tëdd ci kaso bi. Nit tëdd ko ci kaso bi, walbatiku gis ak njabootam, gis ay jabaram. Képp ku ko tëj ci kaso bi, sa jabar dana la tëj, incha Allahu taala. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Damaa dégg vidéo Pape Alé Niang léegi, ñu wax ne ñoom ñu ngi fexe nee nañ mois de septembre dañuy jàpp Ousmane Sonko, waaye ku ko tëj, ku mën a doon, sa jabar dana la tëj. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Jërë ngeen jëf.